Du intérêt làmb tey ñu bañ a waxtaan ak Caatu Yaraax.
Waaw.
Maanaam li nga xamante ni moom mooy sauver làmb ji mooy ñu woo Caatu Yaraax, waxtaan ak moom. Mais tey du intérêt làmb le jour du combat Doudou Sané ñëw, ñu yëkkati loxo mu ñibbi. Loolu pertement amateur yi la.
Pertement.
Donc kon ñu pertement làmb.
Non, man moom xalaatuma ci sax bay bala amateur.
Mais mën na bañ a yegg foofu.
Déedéet, man ki may xalaat mooy Caatu Yaraax. Xam nga li tax? Des fois déggoo ci dara dafay gën dem ci bras de fer.
Bras de fer baaxul.
Dama ni woon fii keroog, Caatu Yaraax, il est trop tôt ci carrière am en tant que jeune lutteur di yegg ko wàcc.
Waaw, bien sûr, bien sûr.
Beneen bi ci des mooy Caatu Yaraax mënul génn rek nekk benn étoile. CNG jaar ak moom fi mu jaar ak moom, ñu ne xoj nañu licence am.
Waaw, yàqal nañ ko.
Dana yàqule. Làmb dana yàqule.
Dëgg la.
Gis nga âge booy boo xoolee parcours am, ni mu jékki-jékki ni rek percé. Mooy dafa wax fii keroog lu wax bu garaaw te gars yi bàyyi ko xel. Dafa ne Cheikhul Khadim lañ ma tuddee. Bi may nekk xale dama daan gént mbër yu mag yi, ay Balla Gaye, ay Mama Ndaw Tyson, di ma teg ci seeni mbagg.
Di ma tungoom.
Ma gàdd drapeau yëkkati ko.
Wax na wax bu garaaw.
Donc léegi âge méngaleel booy bi loolu mu la wax, li ko sama borom wan ilham mu gis ko ci gént, ak ni booy bi génnee ci classe bi.
Waaw, ñëw jël pay.
Loolu leneen la. Loolu nag day ànd ak borom xel wala borom xam-xam rek pour mën a saisir opportunité boobu.
Opportunité boobu.
Makan Mbengue ci ëttu làmb la juddoo, fa la màggee.
Waay waay.
Xam na lan mooy un contrat bu baax. Xam na qu'est-ce que c'est une bataille juridique.
Juridique.
Man de buur opté wu ma pour Caatu Yaraax ak ay bokkam ñu dem ci yoon ak Makan Mbengue.
Déedéet, kenn ñaanul loolu.
Par man j'ai vu un vidéo, dama gis benn vidéo boo xam ne Matar Ndiaye ngi toog di manager Caatu Yaraax, Ndoye ngi toog di manager Doudou Sané.
Man de ñaanuma
Ndoye laa dégg mu ne suñu man maay génn ci poule A bi.
Ndooy mooy manager Caatu Yaraax.
Manager Caatu Yaraax, waaw. Ndoye laa dégg mu ne jour bi ñuy signé la classe bi, premier jour bi la wax de. Te dem jëli xaalis bi kër Makan. Ndoye mu ne poule A bi force Caatu Yaraax mooy génn. Matar Ndiaye na ko kon de poule B bi Doudou Sané mooy génn. Ndoye na ko suñu dajee man ak yow final dafay neex.
Dafay neex.
Kon lan lay tekki? Mooy que xamoon nañ ni que le tournoi aura bel et bien une finale.
Une finale.
C'est ça.
Xam nga ak bi foofu buur génnee sax dafa am solo.
Man lii ànd naa ci de.
Loolu mooy li am.
Waaye xam nga lu ma ci bañ. Xam nga lu ma bañ a. Xaajali ko.
Maintenant xam nga âge problème bi lan Non,
Ak coow li. xasaate bi. Waxante yu ñaaw.
Âge, xam nga lan mooy le problème?
Dara jarul.
Mooy ñaari mbir moo mën am. Caatu Yaraax ne liñ ma fay ci Doudou Sané kat arrangé wu ma. Muy benn. Wala man kat Caatu Yaraax Doudou Sané arrangé wu ma. Pour man booy bi ñaari problème yooyu la am. Te âge, je signe et je persiste. Caatu Yaraax seul laa gis guddi yi muy xale boo xamante ne que possédé na xel mu mën a daan Doudou Sané.
Xam nga buur foofu nga ne foofu nga doon sa ASBK yi. Foofu laay bëgg a ñëw ci benn portion bu ndaw rek. Chaque année dafa am ay mbër yoo xam ne nii dañuy feeñ ci jamono. Te yaakaar naa ne à part bi Yaxya defee jaloore gi mu def ci làmb, ñaari mbër yi rek ñoo feeñaat ci askanu séeréer, muy Doudou Sané ak ordinateur. Man damay toog di xool Doudou Sané ba ci àgg dama naan coono askanu séeréer ci wàllu lutte simple moom lañ fayee Doudou Sané ci lutte avec frappe.
Coono yi.
Askanu séeréer ci lutte simple.
Maam liñ ñàkkoon.
Liñ Waaw.
Liñ ñàkkoon. Moom lañ fay ak Doudou Sané lañ leen ko fayee.
Doudou Sané lañ leen ko fayee. Day attelon boo xam ne bi mu ñëwee ci lutte avec frappe bëri la imposé ñëpp ne da koo mën. Mais xeex bi mu indaale ci làmb surprise la.
Kenn foogu ko woon.
Kenn foog ko woon. As man Doudou Sané maa ngi ko nangu lay diggante ba mbul. Ndax as kaay ma xamal ñaari baat. Ndaanaan li ñu nangul ci làmb yëpp dañoo jël coup doo ko bëre.
Waaw. Yi feeñ ñëpp.
Waaw, yi feeñ yëpp te Doudou Sané dafa jël coup.
Coup bu garaaw. Coup bu garaaw.
Doo ko bëre.
Et puis ay coup.
Gis nga en général man samay communication ci mbër su ma la ciblé du sedd. Doudou Sané bokk na ci mbër yi guddi yi ñu toll yu ma gën a ciblé ci làmb. Diggante ba Caatu Yarax nag chaque jour dama ne pertement la bu ko làmb ñàkkee. Ndax xam nga lu tax loolu?
Ñi daanante seen biir, bés dañuy ñëw ñu dégg daal yi, ñoom ñëpp dañuy dégg daal yi, ñëpp dañuy dégg daal yi. Mooy classe poule A ak poule B, day am ñoo xam dañuy dégg daal yi.
Ala kulli xaal.
Te léegi bu ñu déggee daal yi, bu ñu waxtaanee ca làmb ba àgg ca final ba, bu ñu ne final bi bëri wuñ ko woon rek, pertement wu làmb la.
Pertement wu làmb la.
Léegi problème mooy loolu man laa njëkkoon a gis. En général, as da ngay toog gis ku la adressé loo xam ne da lay jaaxal. As man avant maa diggante Caatu Yaraax, man Makan Meng laa njëkk woo. Maa ngi ko woo vendredi ci bëccëg avant maa toog fii. Ne ko wax ma ceddo bi lu xew. Mu ne ma sii sii ko, ma ne ko Makan, ci plateau laa jëm, wax ma lan moo xew. Mu woo ma, ma ne Makan, man maa ngi woo Caatu Yaraax. Bi ma ko woowee Caatu Yaraax, waxtaan ak moom ba mu jox ma solution. Bi ma waatee Makan, dafa ne ma non, ma ne ko Makan non, na waxtaan am. Te tey sama waxtaan yi maa ngi koy mujjee tey jii, na waxtaan am. Bi ma ñëwee tey jii fii ci plateau bi laa la waxee ASBK na solution am.
Waaw.
Te solution ba mooy waxtaan. Te ñi ci dégg may wax tamit ci sama live, dañoo dégg ma ne man Fadam, combat bi bu ci waxtaan amul, gëm naa ne final bi du am. Ndax man boobu jot naa ay information yoo xam ne nii ci ñaari cas yëpp, rawatina kaawu Caatu Yaraax. Ndax tey jii mënoo dajanteeg champion bu mel ni Doudou Sané, ngay champion, ngeen war a bëri final, ngeen war a bëri te du ngeen ci gis seen bopp.
Mais Caatu Yaraax lan la tegoon comme solution bi ngeen waxtaanee moom, lan la joxoon comme solution as?
Mais attends. Waxtaan. Moom
ñu leeral ñu leeral foofu.
Ca staff Caatu Yaraax, li problème mooy dañ ne mënuñoo bëri ba final. Ci liñ ma tegal moom. Mooy mënuñoo bëri ba final di bëree ki nga xam ne ku mel ni champion bu mel ni Doudou Sané, di ko préparé ci 1 million 500. Caatu Yaraax ne ba Fadam, lii ma lay wax nii, ñi ma doon jàppale ci contact, jàppale nañu ba ma jël fin ba ma àgg final, amul kenn ku ma ci yëkkati 20 teg ko sa loxo. Te lii ma lay wax nii, dama def prêt wu 10 millions ci classe bi. Te man miy wax ak yow, dama jàpp ne su ma bëree ba àgg final, waroon naa ko bëri ci kese boo xam ne nii tey jii damay jël dem fay samay bor.
Asbekaay.
Loolu tamit, loolu lépp waxtaan la.
Xaar, xaar.
Léegi nag lépp lu Waaw, léegi nag lépp lu ci problème.
li tax point bi dafa am solo.
Non, man dama.
Xaaral Babacar, ma daaneel ñaari baat yi rek. Li taxoon man sama communiqué ma largé loon ko ba mu jaraloon ma woo Abdoulaat, woo Bekaay, woowaat Caatu Yaraax, woo Wës Jàmbaar, di leen woo noonu ci seen biir pour waxtaan mën a am. Ndax man sama dernière communication dama téléphone la, damaa woo As Bekaay ne ko woo naa Abdoulaat, woo naa Caatu Yaraax, mais as lii ma gis nii yow yaa ko mën a régler. Ma woo Abdoulaat Ndiaye ne ko Abdou, il faut nga diggante ak As Bekaay. Mu ne ma woo naa Bekaay, jëlu ma. Ma ne ko Bekaay dafa nekk ci xew. Daa fu mu nekk, mooy bu génnee dina la woo. Biñ déggantee mook Bekaay, dafa maa wax ne su ma xamoon ne wàllu solution nga may doyee, du ma la woo. Ma ne ko Abdoulaat, déglu baax li ma lay wax. Ma ne ko làmb ji toll na niveau boo xam ne nii bu ko waxtaan mënta régler, gisuma leen lu ko mën a régler. Te loolu lépp man dama ko teeloon a gis. Moo taxoon ma chaque jour ma bëggoon lépp rek Bécaye téye leen ñoom ñëpp, waxtaan ak ñoom, mais automatiquement li ngay bëgg ak li am du nekk benn.
Du doon benn. Babacar, balaa ñoo génn ci chapitre boobu.
Waaw, voilà, balaa ñuy génn ci chapitre boobu, il est important aussi dëgg di ci am. Parce que comme lu sud-africain yi di doon def, c'est-à-dire réconciliation moom day ànd ak dëgg. Xam nga, parce que y a des contrats. Des contrats sont là. Il faut nit ñi ñu waxante dëgg ba pare réconcilier, parce que réconciliation moom c'est possible. Mais
Mais renégocier le contrat, est-ce que par rapport au règlement, Babacar, mën na amaat?
Non, renégocier le contrat, tout dépend aussi.
Do ci waxtaan ba.
Ci waxtaan bi.
Ci waxtaan ba.
Ci waxtaan bi.
Mais CNG maye na ko quand même.
Non, c'est-à-dire CNG.
CNG règlement la xam.
Xam nga.
CNG mi ngi contrat.
Voilà.
Bu wóor. Man def naa samay enquête, waa CNG xamal nan ma ni que booy bi dafa signé contrat pour bëre final. Mais bu xësee ba am coow, mais ka yaa xay.
Non, Xam nga, voilà, gis nga Asbekaay.
kay léegi ñu toog ñu waxtaan. Lu ci de.
Nit ñi dañ dul comprendre yenn saa yi sensu comité de gestion. Comité de gestion. Yenn saa yi problème yi dañ koy gérer. Xam nga, loolu ci mission yi la bokk.
Waaw, peut-être waaw, da ngeen def fi nekk pour gérer la lutte.
Waaw, dafa am loo xam ne da koy gérer. Donc ci gestion boobu tey, si le promoteur accepte de faire un pas, lutteur itam accepte de faire un pas, mais c'est possible ñu réconcilier wu. Mais dañu war a suñu jógee ci lii, ah, muy mbër, muy promoteur, muy keneen ku xam ne da nga bokk ci staffu mbër, nga xam yan document Ñooy ànd ak mbër bi ba ci combat.
Ba ca biir géew ba.
Loolu lu am solo la.
Lu am solo la.
Il faut que nit ñi di ko bàyyi xel, parce que nag làmb, comme li ñuy wax, claf am na fi, amaat fi, amaat fi.
Waaye ay yoon.
Xam négociation yi bokkul.
Mais quand même, c'est pas la première fois, Babacar.
Waaw, c'est-à-dire am na ñoo xam ni seen final joué wuñ ko.
Waaw, ca la Garga, ca la kii demee Amérique. Kii Ramdan. Ni mu décédé mooy le fameux claf de Fallou Ndiaye. Man, pour man, le problème, Babacar.
Mais fa la kalaaf bu njëkk ba. Tur ka tëgg final ba. Du moo tëgg kalaaf ba.
Waaw, moo ko tëgg.
Luc Nicolaï moo tëgg final ba.
Waaw, effectivement.
Te Gaston bu tëgg kalaaf bi.
Xam nga, pour man, agent, le problème, c'est les managers. Gis nga, wax ji neexu la wax. Xam nga, Sénégal day dëkk bu neex a dundee te naqaree dee. Mooy booy wax ci benn sujet, ñenn dañuy defee ni ñoom nga ciblé. Babacar, le manager est le porte-garant du lutteur.
Mooy mandataire am.
Waaw, pour man, bépp document bu manager war a mën a signer wala balaa mu ci jël engagement, dina waxtaan ak le lutteur ba ñu ba am accord am, pour man.
Mais manager bi intérêt.
Mais xaaral rek, mais foofu dafa gàtt. Xam nga man dafa gàtt, Babacar. Un lutteur, waaw, effectivement, un lutteur dafa war am un conseil juridique.
Baye Balla wax na dëgg.
Un lutteur dafa am un conseil juridique boo wóolu.
Seen intérêt rek. Boo wóolu.
Mooy le manager am na le contrat, balaa moo ñëw ca nga ne ko wala ma woo sama conseil juridique, mu toog, nga toog, ma toog, kooku dina ma définir le maanaam le contrat par paragraphe.
Mais buur, mbër yu mag yi, manager du lire seen contrat. Seen agent yooyu ñuy wax.
Ñoo koy xool.
Ñoo koy xool. Ñooñu jàng ni Lii nangam, mais y a des managers yoo xam ne ñu ngi ci làmb ji.
Lii kat la contrat bi wax. Lii nga am ci lii nga Gis nga Waaye mais âge.
Mais mënunoo lire contrat.
Man dama.
Déedéet Babacar, xam nga lu gën a garaaw? Est-ce que xam nga ni que problème bii moo fi indi woon entre ñoom Luc Nicolaï, Gaston, mooy bi fi kii jékki-jékkee rek laaj pourcentage yu sponsoring. Defe naa moom Ndaw Tyson moo fi njëkk indi loolu. Mais dafa susciter débat bu garaaw ci penc mi.
Waaw, te il avait raison.
Te pourtant il avait raison.
Il avait raison.
Mooy le manager mënut a occuper que de son 10 %. Et puis kan moo war a nekk un manager, Babacar?
Voilà.
Waaye non, yooyu yëpp c'est défini.
Merci.
Loolu mooy problème bi.
Babacar.
Parce que agent bi léegi dem na ba.
Babacar, c'est défini, mais.
Kan moo war a nekk manager?
Manager bu yor 50 lutteurs. Mbër bii nekk Fass, kii nekk Colobane, kii nekk Gueule Tapée, kii nekk Guédiawaye, kii nekk pro, ñooñu ñëpp doon.